Adamo.
Adamo, sama diggante moom laa du dara.
Des fois dañuy gis nga nekk si live yi, des fois di def loo xamante ni tey jii yéen ñaar, xam nga, di classe, di saagante, genre yooyu noonu.
Non, mais en fait non, dañ doon ruubee rek, dañ doon tooñante nii rek quoi. Mais loolu woon rek, mais nekkul ay genre sa man noonam la wala moom sama noon la, du loolu quoi. Dañ doon béggante nii rek quoi, béggal gars yi, c'était tout quoi.
Bëggee di saaga quoi.
Non, en fait moo tax man sax, man su ma leeroon ne gars yi dañ koy capturer pour def ko ci ay YouTube et tout, du ma def loolu quoi, parce que pour man benn live la quoi, xam nga, ñu xam nga ñu jaayante rek, puis ça va quoi, mu jeex quoi. Mais nekkuloon pour saagante Adamo naa la wala Tyco naa la lii. Man du ma saagante publiquement, du ma def loolu quoi.
Adamo koo xam-xam ni moom saaga moom si la moom si moom la fekk ba.
Waaw, si moo tax ma ne la, en fait moo tax ma ne la, xam nga, ma ne moom mun na saaga, ay yëfam la su ko neexee, mais moo tax ma ne man du ma saaga publiquement, comme ñu may caméra wala may film wala mbooloo mi tax du ma saaga. Man bu ma may saaga, damay wéete ki may saaga, def ko li ma koy def te kenn du sib. Man noonu laay defee quoi, mais du ma saaga publiquement.
Kan mooy sa artiste préféré?
Sama artiste préféré ci waykat, kooku Assa la tudd, benn jigéen la.
Si boy yi nii, comme Wally, comme Pape Diouf, kan mooy say kii?
Non.
Génération bi.
Non, mais génération la, kenn duñ sama waykat quoi. Non, en fait mën naa déglu ses son bu ma ñor, mais nekkul ne sa son yëpp laay déglu. En fait ci li ngay way, peut-être lenn moo ma ciy ñor wala benn way moo ma ciy ñor, pare naa ci. Bi ngi mel ni comme Wally Seck, wayam yëpp yëpp yëpp, benn moo ma ci ñor, muy bi muy way naan ay bi ma liggéey Yàlla rek ma ak yegg si fii boobu noonu, boobu kese moom na ci ay woy Wally Seck kese moom. Non, du ma ko, dama koy gedd, mais am na ko sama téléphone, parce que en fait nekkul nit ki moo ma neex, mais li muy way ci way, li mu ci way, loolu moo am sens te loolu moo ma neex ci li mu ci way, moo tax ma jël ko def ko sama téléphone waaw.
Bon, damay dégg si weewu bëy, parce que aussi tey jii bu ñu annoncé ni Tyco la ñuy invité comme invité, tu vois, am na ay message yoo xamante ni dañ ne bu ñu ñëwee nañ ko laaj ci ko, parce que nee nañ yow artistes yi nga di gis fii yëpp, yow yaa leen tatoué si ñi nga xamante ni mooy seekatu série yeeg genre yooyu noonu.
Waaw, mais am na ñoo xam ne maa leen di tatoué, mais du ñëpp quand même, parce que tamit man kese, certes gars yi xam nañ ma ci liggéey bi, mais man kese nekkuma fi quoi comme tatoueur. Donc du coup kii mën na ñëw ci man, kee dem ci kee, mais ñi ma ciy tatoué bëri na quand même.
Est-ce que moom mës nga tatoué koo xamante ni tey jii nii siiw na, artiste Sénégal ñëpp xam nañ ko, genre yooyu, mu nekk artiste?
Waaw, bien sûr, loolu mënul ñàkk.
Kan la?
Non, mais maanaam mën naa bañ a wax ay tur quoi, parce que moom tamit bi mu ñëw ci man, waxul ñëpp eh maa ngi dem ci Tyco, maa ngi dem ci Tyco, tu vois un peu. Donc du coup bu ñëwee ba mu liggéeyal ko et tout, bu mu ñëwee dama koy jàpp ni kii nit la comme nit ñëpp ñëpp quoi, mu fay comme la ñëpp di fay, su paree nag dem woy woyam.
Musicien la wala day jouer?
Am na ñoo xam ne dañuy way, am na ñoo xam ne ay mannequin lañ, am na ñoo xam ne ay leneen lañ quoi. En fait man du ma la topp ne wuy yaay kii maa ko def, kii maa ko defal, tu vois un peu. Mais moom xam na ni man naa ko, mais man xam ne su ma ko gisee ci télé yi et tout, xam naa ne kii maa ko defaral, même su ma xamul sax mooy kan, xam naa ne maa ko defaral.
Kon da ngay xàmmee say kii yow.
Bah non, mën naa bañ a xam ñëpp, comme je peux dire que am na kenn koo xamante nekkoon na ci kii mooy Pod et Marichou. En fait moom bi muy doog a ñëw ci man si woon na carrément, mais bu mu ñëw tamit ba ma koy liggéey, xaw ma woon sax kii mooy kan. Billaay walaay taala.
Doo seetaan ay série wala yooyu noonu?
Man nag franchement du ma seetaan ay série, ay documentaire laay seetaan wala ay YouTube, xool li ma ñor quoi, mais du ma seetaan ay Pod et Marichou wala gars yi luñ tal man.
Ban tatoué la mooy bu mu tatoué si kii bi?
Non, sourcil rek, sourcil laa ko defaral, mooy yéen quoi, make up ba tatouage fii nii noonu laa ko tatoué quoi, mais du ay loxo ak mbagg ak yooyu noonu.
Kon boobu noonu yow xamoon ndax moom la?
Non, mënu ma ko xam parce que xaw ma ko, parce que du ma seetaan ay kii comme gars yi luñ tal nii nii nii. Man du ma seetaan yooyu ko, ndax xam naa ne bu ma toogee du ma ko seetaan, mënu ma jàngal dara loo xam daf may may xaalis, mënul nekk quoi. Moo tax tamit aw ma jot bi. Damay seetaan documentaire parce que mën na la yee, damay seetaan ci YouTube loo xam ne man ñor na ma, noonu la.
Tey jii ku la bu ñu ñëwee si côté liggéey bi, ku bëggoon tey jii nii nga liggéeyal ko tey jii, nan lay def ba jot la?
Ba damay woo rek, day composé sama numéro, bu ma composé: allo Tyco, salaamaaleykum, lii laa bëgg. Man ko ok, d'accord, ñaata la? Nee na tout, et puis ñu jox la rendez-vous.
Nan lay composé? Waxal.
Ah.
Waxal numéro bi.
Ba soixante, non, numéro bi en fait non, du ma ko joxe YouTube parce que daa am con yoo xam ne dañ may woo rek waa YouTube. Moo tax sama numéro léegi bëggatuma ko joxe ci YouTube bi quoi.
Da lay woo di la mbalak quoi, di la ruube.
Woo ay salaamaaleykum, fii la ñuy wootee jokk, genre yooyu quoi, comprends nga? Ay salaamaaleykum, yow ay tatoué data yi, affaire wax yu con yooyu quoi. Te xam naa ne ñii du ma leen mës a liggéeyal, ndax ñoom duñu ñëw, dañuy mbalak. Moo tax léegi ma ne baax na quoi.
Boo xam nga ne Actubuzz àdduna la, Actubuzz Sénégal la. Tey jii ku toogoon xamul sa numéro, bëgg a ñëw, comment affaire na lay def?
Bu demee sama Instagram am na sama numéro, wala bu laajtee laajte laajte, wala sama Snap am na sama numéro.
Yow kay wax nga Roubé maa ne fu ñuy jëlee sa numéro.
Noonu la demee yee. Bu dee Snap, non, Snap moom baax, xam nga gars yi dañuy seetaan. Bu leen arrangé dañuy woote pour liggéeylu, bu leen arrangé wul dañuy toog jàpp seen ñàmbur. Mais YouTube, waa kaw ga dañ koy seetaan, waa Dakar dañ koy seetaan, waa Gambie fu ne dañ koy seetaan. Donc du coup dina am ñoo xam ne yow c'est vrai que ñoom seen yoon nekkul sa liggéey, mais comme que am nañ su numéro rek dinañ la ruube juste pour ça rek, te loolu da lay taral quoi, waaw.
Bon, ñu ñëw tuuti ci actualité, parce que yaakaar naa ni même bu fekkee tey jii yow nee nga doo seetaan ay yenn kii, mais des fois am na benn série boo xamante ni moom faaw nga seetaan ko moom, muy Infidèle.
Man moo tax ma ne la xoolal, muy Infidèle, di Pod et Marichou, ay Maîtresse d'un homme marié, seetaanuma ci benn, parce que quoi, en fait ça ne m'intéresse pas. Xam nga, ça ne m'intéresse pas en fait. Man su ma toogee cool sama cool, je préfère man répondre samay message WhatsApp, wala ma dem seetaan sama documentaire wala film boo xam ne man en fait film réel la quoi. Mais su fi nekkee naa damay seetaan Infidèle, léegi moom loolu lan la ma war a jàngal quoi.
En tant que sénégalais tey jii, bon, di nga conseiller koo xam bu fekkoon tey sa rakk la, parce que wax nga ko tey jii si say biir wax nga ne la moo tax doo ko seetaan, xëy na ne neexu la ou bien que gisoo si loo xamante ne njëriñ la. Tey jii des fois la moo tax seetaanoo ko, parce que di nga gis yenn soit vidéo yi si ñuy def ou bien yenn kii truc yi ñuy def genre yooyu noonu. Bu doon tey jii benn conseil bi ngay conseiller nit ñi, ñoom jigéen ñi nga xamante ne dañuy, voilà, bu doon da ngay conseiller jigéen ñoo xamante ne dañuy jouer yenn rôle yoo xamante ne si bon, c'est un peu bizarre sax, mën naa ni lan nga leen wax?
Ah, man moom nag dama la ne yee def leen li leen neex, parce que quoi, vu que neex na rek defal. Xam la moo tax man def ma ko, parce que neexuma, mais su ma neexoon naa ko def. Mais quand ma ne non non, waroo leen ko defee tuuti, maa leen gën a caga foofu, mais dama ko téye pour man.
Xam nga yow looloo tax seetaanoo ko.
Non, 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 du loolu de, parce que en fait man maa ci man, en fait man personnellement foofu du sama yoon quoi, du sama yoon. Mooy en fait man am naa lu may def, damaa jàpp. Kon man du ma teg sama lépp naan damay seetaan Infidèle wala Pod et Marichou, parce que amu jotam bu dee man quoi. Mais am na ñoo xam ne ñoom nag am nañ jotam baa dañuy topp kaa kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw, man xaw ma ci kenn.
Même boo jàkkaarloon kenn doo xam.
Non, mais bu dee comme ay gars yu comme kii ay Duudu Ba, léegi xamee naa ko, parce que des fois day romb di ko nuyu, mooy Duudu bu nekk ay dem kii Adja. Bu dee Chico tamit nekkoon na ci Adja Chico sama xarit, mën naa ko xàmmee. Bu dee Pod mos na yàgg naa ko gis ci nii quoi, vidéo yi su ma ko gisee peut-être naa xam ne kii mooy diw, mais ñeneen ñëpp xaw ma ci kenn.
Kon tey yow boo doon conseiller pour jox leen benn conseil, amul loolu?
Non, franchement nag, ah, conseil mooy ñoom bëgg nañ ko, nañ ci dem ba jeex, dañ ci am fulla. Mais nekkul ne man bëgguma loolu rek, bëgguma loolu mooy signifie ne dama leen war a ŋaññ quoi.
C'est yow daal man su ma déggee di ko maanaam tey jii yow exemple tey jii quoi, parce que yow ñaan nañ Yàlla yow am nga doom.
Man am naa trois doom, waaw.
Mais ñoom tey jii bu ñu demoon ba màgg tey jii bëgg a dugg série yi, ñu leen proposé yenn rôle yoo xamante ne c'est un peu bizarre, est-ce que di yow di nga leen nangu?
Man ah, franchement nag sama yoon new ci quoi. Moo tax ma ne la sànq, maanaam en fait nit ki maanaam ñoom ñu man su ma bëggoon ñoom lu ñuy def man naa ko def, mais bëgguma lu ñuy def moo tax def ma ko. Mais sama doom bu fekkee moom bëgg na jouer ay série di fóonante ak di raayante, loolu moom la, man sama yoon new ci.
En tant que père.
Barki Yàlla sama yoon new ci. Franchement xam man sama doom la laa koy tere mu def loo xam ne da koy rey, mën naa ko ne moytul, parce que quoi, bëgguma mu dee léegi. Mais quant à loo xam dañ koy teg ci deram ak dañ koy ci xas ak dañ koy ci tout, loolu moom la concerné.
Xam nga tey jii nga nekk sénégalais, loo xamante ni ñun suñu culture ñun bu déjà moom bëggoo quoi, xam nga maanaam ñun suñu culture déjà moom bëgg ko, maanaam si wàllum diine beeg yooyu noonu, ku fi ñëw xam ni mag yu baax yeeg yooyu noonu. Tey xam nga am na loo xamante ni dañ koy bañ fii, maanaam yenn, bon, yow yaa ma gën a xam quoi, yenn vidéo yoo xamante ni ou bien que yenn rôle yoo xamante ni tey jii xale yi ndaw dañ koy seetaan, xam nga mën nañ see yàqu wala mooy loolu noonu. Man côté boobu laay waxee.
Waaw bi dëgg la, mais xam nga ne jamono ji nii nii ñëpp a xam luy fóonante, ñëpp a xam luy tëddante, ñëpp a xam luy préservatif, ñëpp a xam luy Norlevo, ñëpp xam nañ loolu.
Ñu ko xamul, am nañu ko xam.
Ñëpp a ko xam, ñëpp a xam luy pilule. Xam naa duñu xam tur bi rek, mais ñëpp a xam luy pilule, tu vois un peu. Donc yow maanaam ay série yi ngay seetaan, en fait loolu mënu laa jàngal, mënu laa yokkal, ndax yow naturellement Yàlla dafa sàkk nit muy yëg, pour muy yëg bànneex. Maanaam bu jegee góor wala bu jegee jigéen dina yëg bànneex, c'est naturel. Kon donc du coup de un Yàlla la ko def ba pare, mais série jàngalu la ko. Léegi yow nag yaay xool ba pare, en fait mën nga xool tam peut-être gën a am fit, mais tamit ça dépend sa bopp, sa nooyaay bopp quoi. Comme man maa gën a caga ci àdduna bi, mais du ma seetaan porno, bilaa walaay taalaay. Kon donc du coup en fait nekkul ne li ngay seetaan moo lay kii tàggat, mais plutôt en fait ni nga mel loolu si ci yow la, mais nekkul li ngay xool quoi.
Je pense que ni loolu leer na, yaakaar naa ni jeex na quoi. Xam nga kii ngi ñëwoon ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Tyto Tatou, lan ngay tàggatoo?
Waaw, mais maa ngi leen di gërëm, xam nga di rafetlu seen teewaay tamit, di nuyu sa caméra woman bi et tout. Xam naa ne job bi métti na ci yéen comme ci moom, mais bon, Ci kaw ci kanam rek. Yeah.
Doo nuyu sa jabar?
Waaw, mais kooku tax, mais en fait je préfère moom mu discret quoi. Comme que maa ngi fanaan ak moom matin, midi, soir, di kotnante ak matin ak ay fóonante kay, jarul ma koy nuyu.
Maanaam mooy fi.
Moom mi ngi fi, mi ngi fi instant, dafa dem kër yaayam, mais instant mi ngi fi kay, mais ci kanam lay ñëwaat.
Xanaa kon booy tatoué yenn kii, moom day taxaw, day toog.
Non, la moo tax muy toog? Est-ce que la moo tax muy toog? Est-ce que liggéeyam la? Est-ce que moom lay liggéeyal? Yoonam new ci.
Fii des fois nii sax nga dugg wéetoog jigéen si néeg.
Non, mais tamit mën na fiir, loolu mënul ñàkk, mais man am naay fulaay boo xam ne moom du ñëw sama liggéey di ma déranger, parce que moom buy liggéey du ma ko déranger. Lu liggéey sama liggéey nag, lu mu rukki rukki rukki, non, mais tamit du ma ci xajal kenn quoi.
Yow mos laa tëggal pot yow?
Mus naa.
Mos laa tëggal pot benn jour mu ne laa kii moom du dugg?
Mais loolu est-ce que wér na? Loolu mënul nekk sax.
Waaw, des fois nga gis xale yu jigéen ñoo xamante ni au lieu ñëw ñu ñëw sol lu jot, mais dañuy ñëw sol benn toqal ma fëlaale ñëw dugg.
Waaw, loolu même bu amee tamit dama naan ah, kii lu mu sol, lu mu sexy sexy sexy, su may gens damay gens, man góor quoi, damay gens noppi sama noppi, comprends nga? Mais quant à moom, moom mi li jënd kuy dugg ak ku du dugg, loolu may ma ko, parce que quoi, moom du sama secrétaire, liggéeyu ma ak moom, tu vois un peu. Moom lan la mën? Soxla naa ñu lu ñu lekk, dépense, man ma dem wëri ko. Fi mu ko wëree nag yoonam newu ci, comprends nga? Mais moom bu taxawee ne carrément non, kii du dugg, man mën naa ne man mën naa ko ci fase, parce que quoi, sama liggéey moom may xaalis, sama jabar du ma may xaalis, sama liggéey moom gënal quoi.
Saa moom cap nga moom.
Non, mais comme yow rek, yaa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla, loolu la rek.
Cap nga de. Est-ce que yow dégg naa Range ngay dawal?
Musuma dawal Range.
Looy dawal yow?
Man Fusion Titanium SE.
Foo jëlee loolu, si tatoué?
Non, mën naa ne liggéey moom ko may, liggéey moom may na ko quoi. Carrément tatouage laay xëcc fii, jaay xëcc xëcc fii, bënn xëcc fii, mais xam naa ne dërëmu kenn dugg ci quoi pour ma.
Lépp si tatoué nga ko jëlee?
Non, du ma ne sax lépp ci tatoué. Moo tax ma ne la mën naa jaay xëcc xëcc teg, bënn xëcc teg, tatoué xëcc teg, ba mu mat, ma jënd sama oto bopp, te loolu dërëmu kenn dugg ci, leb kenn dugg ci, lebu ma banque, abbu ma, bokku ma natt, maa ko liggéey ba maa ko xoslu ba jënd ko sama bopp.
Bu yeboo gars yi dem wut dem tatoué.
Non, mais en fait mais tatouage kese mayul xaalis, parce que man awma xaalis. Yow li ngay liggéey nii journalisme la, comprendre nga, muy animatrice wala mais journalisme quoi, wàllum taskatu xibaar la. Mais yow tamit ba plus ngay xarañ, ba plus ngay am xaalis, plus ngay tayal, plus ngay gën a wéet quoi.
Journée ñaata ngay am?
Ba man mënu ma xam ne journée ñaata lay mën a am, parce que xam man du ma may sama bopp, damay toog Yàlla di ma wërsëgale. Donc du coup ci li ma wërsëgale du ma ne ok lii mooy ñëw par force mu ñëw, damay toog xaar rek.
À peu près quoi, su ma déggee journée à peu près.
Non, mais en fait doo xam quoi, moo tax man doo xam. Te tamit ba yenn recettes yi ba doo ko wax publiquement quoi, parce que am na ñoo xam ne bëgg nañ ko te amuñu ko, day mel ni comme da nga leen mbëlee. Am na ñoo xam ne mel ni leen ena bu ñu xamee lii mën nañ ko rek, genre yooyu quoi.
Leer na. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen ziar. Li leen indiloon comme émission bi nga xamante ni mooy Rendez-vous des artistes, ñu ñëwoon seet si ki nga xamante ni moom mooy Tuto Tatou, di ko remercier aussi tamit si disponibilité bi ak lépp. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen remercier, ba beneen yoon incha Allah.